Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek révision contrat minier yu pétrole bi nga xamante ne rek jamono ji daal ab pétition nationale nag lañ ca bëgg ngir renégociation bi mën a nekkaat. Ñoom collectif yi ëmb nag li nga xamante ne rek moom mooy minier yi ak lépp loo xamante ne ay contrat la, ñu ngay sàkku rek ñu daal di renégocier waat seeni contrat ñeel pétrole bi ak gaz bi. Mu nekk dogal bi nga xamante ne rek jamono ji nag gouvernement bi daal dina koy rafetlu bu baax ginnaaw engagement bu am solo bi nga xamante ne rek def nañu ko ngir gën a mën a sàmm rek suñu koom-koomu réew. Ci ab communiqué bi nga xamante ne rek daal dinañu koy fësal, ñoom collectif bi nag gis nañu rek marque bu nu mel nekk na mbir mu am solo te Sénégal ci jëmmi boppam rek naam sax jamono ji nag nekk na réew boo xamante ne rek producteur pétrole la ak gaz. Ci lu yàggul dara nag accord yi nga xamante ne rek nguur gu njëkk gi ñoom defoon nañu ko rek faw rek ñu daal di koy signé waat. Mu nekk nag yëf yoo xamante ne rek ñoom ci seen jëmmi bopp rek ñu ngi koy sàkku ginnaaw nag bu ñu sukkandikoo ci engagement bi nga xamante ne rek son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ilimaanu jawrin bu njëkk bii di Ousmane Sonko, ab commission d'export nag moom lañu fas yéene rek taxawal. Bu boobaa rek mu daal di ëmb nag ay hauts fonctionnaires sénégalais, ay spécialistes yoo xamante ne rek seen xam-xam dafay màcc ci wàllum pétrole ak lépp luy minier. Bu ko defee rek ñu gën a ñoŋal koom-koom bi. Mu nekk nag commission boo xamante ne rek ña ngi koy sàkku rek ñu daal di xoolaat bu baax contrat yi ak matière hydrocarbures naka lañ koy exploiter. Objectif bu mu am nag moo di mu garantir rek exploitation yi, fexe rek ba transparence des ressources mun a am. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek ñu ngay sàkku ci collectif bi ci jëmmi boppam rek mu daal di bindu ci cadre article 25 bu e bu constitution sénégalais bi nga xamante ne rek dafa daal di wax ne rek lépp luy ressource naturelle nag askan wi ñoom ñoo ko daal di moom. Kon nag faw rek ñu daal di bokk ci li nga xamante ne rek ñoom ñoo koy gën a ñoŋal. Collectif bi nag dafa daal di gis ne rek création commission bu nu mel nag dafay tontu directement ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy revendication populaire bi. Ci mbir mu nu mel nag boobule initiative, ñoom collectif bi ñu ngay sàkku ci sénégalais yi rek ñu engagé wu bu baax nag ba signé pétition bu nu mel. Bu ko defee rek ñu mën a renégocier waat seeni contrat ñeel pétrolier yi ak gazier yi. Mu nekk plateforme signature boo xamante ne rek ne nañ disponible na en ligne, waaye nag comité locaux bi ci jëmmi boppam rek moom moo ko fas yéene rek fësal ci commune bu nekk. Bu ñu sukkandikoo rek ci Moussa Diop mi nga xamante ne rek coordonnateur collectif bi la, moom nag la mu daal di gis rek nañu fexe rek ba gunge boobu les processus, waaye nag ma ngay woo askan wi ci seen jëmmi bopp rek ñu daal di xam ne rek bépp liggéey boo xamante ne rek def nañ ko ca mu jaar yoon, mën nañoo jàpp ne rek am nañu résultat nag ci li nga xamante ne rek moom lañ war a def te peuple sénégalais bi yépp la daal di war. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.